Jërëjëf mbokki ami internet Zarak Vision, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, seen exclusivité ñoo leen koy jox, di leen ko indil. Mbokk yi, tey ñu ngi fii nga xam ne mooy ci oto Aline Gueye. Aline Gueye di manager bu Laurent Ndiago, di manager bu Liss Ndiago, mag ci Laurent Ndiago. Mbokk yi, gis ngeen jamono yi passé Laurent Ndiago def na sortie, am na ci lu mu wax. Xëy na bi mu jógee ci combat bi, am na loo xam ne xale la, noonu la mën a réactionné, mu réactionné noonu, wax ci ñàkk gis bi mu ñàkk gis manager bi. Bëgg nañ waxtaan ak moom ci manager bi. Mu ngi nii toog, Laurent Ndiago mu ngi nii toog. Tungu ne du teew nag ñuy nataal, dañ koy bàyyi moom mu nuyoo ak mbokki amee internet Zarak Vision, waxtaan ak li nga xam ne moom mooy Laurent Ndiago, di rakkam, di fiisam, di léppam. Alioune, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar internet yëpp, waa Zarak Vision. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di kontaan vraiment ci liggéey bi, parce que yéen a ngi naan ma open press bi ñëwoon ngeen couvrir ko. Donc ma leen di ñaanal vraiment fi ngeen bëgg a yóbbu seen site, Yàlla eggale leen fi si jàmm.
Macha Allah, ñu gis ni ki nga xam ne moom mooy Laurent Ndiago, di xale nekk ci làmb, yow yaa ko yor, yor magam di Liss Ndiago. Sortie bi mu def, ñu dégg ni moom dañu gisu la règlement yi, xamu ci lu bari. Lan moo waral loolu? Est-ce que mën ngañ ci indil ay leeral?
Waaw, dëgg la, jërëjëf. Xam nga règlement yi ba mu amee yàgg na, mais si dafa tombeek seen combat ñoom, si la ko CNG déterré waat affaire yi, génnee ko, teg ko ci kaw taabal bi. Mais règlement bi yàgg na, da ko sulliwaat rek. CNG dañu sulliwaat règlement bi rek, teg ko ci suuf, daal di koy commencé waat ci Ibulaay. May masawu nag promoteur bi bu baax a baax ci loolu, parce que tey sa làmb ñu ñëw commencé ko ay 19h15, ay te amateurs yi daanaka heure boobu la ñuy ñëw ci làmb, doy na waar. Loolu lu ñu war a toogee waxtaane waat la ko, parce que man su ma doon proposé CNG ci loolu, dama leen di wax ne bés yu mag yi mën nañ ko def noonu, mooy làmb yu mag yi. Ñoom rek ñooy am tardement ba yenn heures yi, 22 heures, 21 heures. Mais genre làmb yi, mosuma gis benn làmb bu dépassé 20 heures si genre làmb yi. Donc loolu aussi lu ñu war a xoolaat la, waxtaane ko si suñu biir entre promoteurs yi ak managers yi, mais surtout ak waa CNG, waxtaan ci, parce que loolu aussi luy defar làmb la, parce que loolu arrangé wul yenn promoteurs yi. C'est vrai que promoteurs yu mag yi xëy na nañ ko def. Moo tax man nee naa leen maa ngi leen di xaar ci làmb bu mag bu ñëwee, ba xam ni ngeen doxale ko ak Ibulaay, est-ce que di ngeen ko doxale ak ñeneen ñi. Voilà. Ci côté sama ñàkk teew nag si jour làmb bi, ñëw naa, moom xëy na gisuma. Mais nag Yàlla dafa def ci ay mbiram laa nekkoon, mais du lépp la ñuy wax. Mais moom ay kilifaam xam nañ ni man maa ngi woon ci moom. Ci ay affaire am lañ nekkoon di def. C'est vrai que dafa xër ci moom, tàmm na heure buy bëree gis ma ci wetam, c'est très normal mu ne sama manager. Mais xëy na jour boobu bu muy bëree, bëgguñu ko woon sëf yenn affaires yi, wax ko lenn, wax ko wax yenn affaires yi, moo tax waxuñu woon dara. Mais après nekk ci. Mais gis ngeen ba làmbam jeexee juste rek, moom gis ngeen ma ci biir arène bi. Def naa interview ak Pël si biir arène bi, def naa interview ak Médoune. Mais après ba mu ñëwee laa ko expliqué. Lu tax bu mu bëree ba pare, après sax man woowu ma ko. Dama ne du ma ko woo parce que dafa def benn réaction. Dafa bëree ba pare ni bàyyi naa làmb. Ma xam ne kii deretu xale bi moo jóg. Moom xale la. Ñi muy bëreel ñëpp, Yàlla daa def nag ñoo ko mag. Amul kenn ku mu mës a sëggal bëre moom mu mag ko. Loolu la Yàlla dogal. Tey booy ne caatu caatu mbër yi moom lay doon. Xale la, ma ne naa ko bàyyi ba mu dal. Bu dalee nag ma woo ko bu mu ñëw. Ma wax ak moom li ma bëgg wax ak moom. Parce que li may wax ak moom du waxu site, du waxu télévision, du waxu lenn, waxu papa ak doom lay doon. Noonu la demee, noonu la, noonu loolu la woon quoi.
Macha Allah.
Voilà.
Avant combat bi woo nga ko wala déggantewu leen bi muy préparé combat bi, 3 jours avant wala 2 jours avant?
Ba muy ngemb, maa ngi ci biir fu muy ngemb, moom xam ne moom xam na dara. Règlement yi ñu war a def, wax naa ko ay kët sam, mais boobu talul, moom mi ngi ngemb. Parce que ñëw naa ba ci moom, laaj ko moral bi, mun ma c'est bien, moral bi c'est bien. Boobu xool naa ko, xam ne mi ngi ci biir làmb ji. C'est la génn woo kët ci boo leen waxtaan ak ñoom, expliquer leen règlement bi. Li ñu war a waxtaane, ñu waxtaane ko, wax leen ko. Loolu la woon quoi.
Macha Allah, ñu gis ni nga yor leen ñoom ñaar, muy moom ak Liss, ñu nekk ay xale yoo xam ne yaakaar naa nekkuñu ay xale yu naqare yor de.
Non, ñii làmb boolewu ma ak ñoom. Ñii cuuj ba seq ak man la. Waaw, làmb boole moom. Te gis nga li lay wan ni ay xale yu neex yore lañu. Xoolal li ñuy nekk nekk xale, bu ñu dox kenn mënu ci dox nii simple, nga dox nii rek dem. Non, te kii amul embouteillage amul. Il faut nit ñëpp génn ñëw taxaw. Te loolu bu ñu amoon yeneen comportement yi, xëy na du ñu mën am loolu. Donc seen comportement bi ñuy wane ci biir koñ bi ak fi ñu dëkk ak ñi ñu dëkkal, loolu moom moo tax ñu am lii ñu am.
Bu ñuy bëri ji, ñëpp a leen di topp. Ku amoon soxla da nga koy bàyyi dem topp leen. Loolu gis nga, nee naa man su ma neexoon mën naa am 1000 mbër. Mais bëgguma am mbër yu bare. Parce que liggéey bu ma bëgg liggéey ay xale yi, dama bëgg ànd ak ñoom cuuj ba seq. Loolu moom moo tax chaque jour tey ci mujj, barki Alxuraan, nit woo na ma bëgg ma jox licence am. Mais dama lay wax bàyyi baal ma rek nga seeti keneen, li ma yor dafa bare. Boo gisee may def noonu, c'est parce que mbër bu ma yoree bëgg naa suivre la ni ma ko bëggee. Te lu si nekk rek, lépp lu ñu yéene mbër rek dama la koy yéene. Waaw. Vraiment neex, ay xale yu neex a àndal lañu moom. Vraiment amu ma ci aw ma ak ñoom ay yenn affaire. Ku si jàpp dara, su ma la wooyee te waxuma la may ñëw, mais su ma la wooyee téléphone mu la bàyyil da ngay bàyyi. Voilà.
Macha Allah. Ñi doon wax ak ñi doon xalaat xalaat bu négatif, tey Alioune Gueye mu ngi nii toog, Laurent Ndiago mu ngi nii toog, lan nga leen di wax?
Non, mais dañu xamul rek, dañu xamul. Xam nga malentendu day am si fu ne. Dama waxoon naa la ko sànq ne Laurent xale la, am na yi nga xam ne xajul ci boppam. Xam nga tey noonu la mën a réactionné, xëy na tourné na, tàmm na, tàmm nga gis sa manager heure booy bëree mu nekk si yow. Te man da ngay dem nga xam ne rôle entraîneur sax laay joué ak ñoom. Yemuma ci manager rek. Tey mënoon naa toog fële manager, su ma leen signalé pare taxaw xaar. Mais du ma def loolu. Dama leen di topp ba ci biir làmb ji di entraîneur, te loolu entraîneur yi sax dama leen siy jéggalu si loolu. Waaw, lii entraîneur war a def, man dama koy def ak ñoom. Parce que jàppewu ma leen mbër ak manager. Ñoom samay doom la, samay deret lañu. Waaw, loolu laa leen jàppee ñoom. Loolu moom moo tax ma am comportement boobu toujours ak ñoom. Mais tàmm na ma gis si wetam, jour boobu gisuma ci wetam te xamul lan moo tax. C'est très normal mu réagir noonu.
Macha Allah. Fi làmbam toll en ce moment, tegale na ñaari défaite, fan la jëm nag?
Eumeu Sène mi nga xam ne nekk na roi des arènes, teg la ne fi ay défaite, défaite, défaite. Tey Yàlla def na ko roi des arènes. Lu ko ko may mooy jàpp, toog, xam ni luy ñëw Yàlla la. Moom bu ngeen dégloo moom mii tey, lu muy nekk nekk xale, interview yi mu njëkk def ak yu mujj yi du benn. Xaw ma ndax yéen a ngi koy suivre. Yu mujj yi bu ngeen xoolee da leen wax ne man damaa waroon daanu, daanu naa. Lépp lu ma waroon def, def naa ko ci làmb ji. Ñi ma doon ñaanal tey laa gën a kontaan si ñoom, tey laa leen gën a sant leen, gërëm leen. Xam ni tey bisu ndam du bisu defet, bisu defet du bisu ndam. Damaa waroon daanu, daanu naa. Waaw, dem takkaat samay daal dem liggéey. Loolu ñun moom la ñuy xaar ci moom. Ne te li ma la waxoon sànq, moom amul da xale la te dafa teel a ñëw ci làmb. Dafa teel a ñëw ci làmb. Donc c'est très normal, lii lépp ay jàngat lay doon ci moom. Dina jàng ci moom parce que lay loo ko daanee tey, suba doo ko ci daanee. Damay wax xale yi toujours ne da leen mbapat. Parce que tey mbapat mi da leen di arranger ci benn affaire. Tey boo demee mbapat, lu ñu la daanee tey, suba kenn du la ci daan. Lu ñu la daanee tey, mais xale yi léegi du ñu mbapat. Parce que boo mbapatee ñu yàq ko. Te mbapat dafa nekk li nga xam ni day jàngal mbër lu bare. Man tey may wax xale yi, école de lutte yi nga xam ne denn nañu, yi nekk jàmm gën te duñu bëre seen biir, war nañuy def par vendredi wala par samedi ñuy def inter comme ay match de football, match amical, dem di bëre seen biir. Parce que bu dee benn écurie rek, chaque jour man ak Laurent ñu bëre, Laurent day dem ba xam man li may bëre, lu may waaj def Laurent da koy xam. Donc xale yi ñuy varier seen bëre, comme mbapatuñu dem di bëre ji seen biir aussi, loolu lu leen di arrangé la. Boo xoolee ni mu daanoo, moo gën a pare adversaire am, du ñu benn sax. Boo xoolee ku xam athlète dëgg, ba mu taxawee xam nga ne duñ benn. Mais ba muy daanu, waa ji ba muy ñëw di dal si kawam, waa ji daanu ko. Man ñaari combat yi mu bëree yëpp tey, su ma amee lu ma met, dama naan ñaari combat yi mu bëree moo daan boppam laa koy wax.
Moom wax na ko sànq, nee na xamul sax lu ko daan.
Waaw, xoolal ñaari tànk yi da ko tappale. Bu mu dóoree waa ji ba pare, après ñaari tànk yi taxawul taxaw bu normal, taxawul taxawul ak garde, dafa tappale tànk yi. Waa ji ba muy dal si kawam noonu, kooku presque daa gëmm.
Est-ce que jàppul ne moo mën waa ji?
Non, duñ benn. Sur 10 combats kooku warul am benn jël ci Laurent.
Mais est-ce que Alioune Gueye bu teewoon foofu dina ko bàyyi muy bëree alir bi mu demee?
Non, xam nga mënoon naa fa teew. Mu ñëw fuggu jeunesse am jàpp ko mu def loolu. Loolu day am ci xale. Deret bu tàngee, am na ñi nga xam ne booy wax ak ñoom nii, non, dañ lay dégg.
Mais est-ce que newul li mu ànd ak ay xale kese?
Non, ki toog ban, xam nga lu tax mu toog ban? Kooku daanul toog ban. Mais maa ngi moom lu ñu waxtaane la. Lu ñu waxtaane la. Magam moo toog ban. Comme tey man nekkuma fi, maa ngi fee te xam nga ci li ma nekk. Yow toogal ban, comme ça nga jóge booy bi dina la déglu, dina la déggal. Loolu moom moo tax kooku toog ban. Te loolu moom sax xamu ci dara. Barke Alxuraan mu ngi nii, xamu ci dara. Yooyu yëpp xamu ci dara. Te c'est normal, te noonu lay continuer di defar. Am na yu bëre yi nga xam ne su ma koy defee du ma ko wax. Parce que du ngistal, du lu nga xam ne damay ñëw naan ko ay maa ngi def lii, maa ngi def lii, maa ngi du ma ko defal. Waaw, parce que jàpp naa ne lu ma def sama bopp laa ko defal, parce que sama doom laay defal.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo. Laurent, kàddu yi dégg nga ko, loo ciy sànni?
Waaw, nice, noonu la demee bilaay. Yàlla noppi na. Dañuy liggéeyaat rek.
Ndeysaan. Dégg nga communication bu rafet bi nga def ci moom sànq, moom bu ko raw la def ci yow léegi, muy wane ne yow fiisam nga, léppam nga. Ñi doon wax positif taxaw bu négatif, loo leen di wax?
Waaw, nice. Non, gars yi moom déggoo li ma la, Am na ñoo xamante ne nii dañ maa bëgg-bëgg boo xamante ne nii man bu ma waxee aalu ci kaw nit rek, yee ñoom ñëpp si man la ñuy far ko waa. Yee loolu la rek. Mais waaw, maa ngi sant Yàlla daal. Yee man même bu dul sama ménagère bi sax, man bëri na ñoo xamante ne nekkul làmb mooñ boole. Yee moo tax man tey jii nii, yee bu ma amee lu ma xewle, bu ma leen gisul rek damay yaakaar ni dara la quoi, ndax maa ñoom du làmb. Yee waaw, man lu gaay gëm noonu gëmuma ay affaire la làmb yooyu, man samay nit avant làmb la quoi, waaw.
Loolu rek moo taxoon, mais du dara, jeex na.
Waaw, nice billaay.
Macha Allah, loo koy wax moom?
Waaw, nice, dañ siy nekkaat rek moom lu ñuy waxante yow intéressé wu la quoi. Yee loolu noonu maa ngi moom la quoi.
Ndeysaan.
Waaw billaay, nice.
Jaajëf ak grand Aline, bëgg naa ci yow di la kontaane.
Waaw, mais jërëjëf, jërëjëf. Ñu koy ñaanal nag mu dem ba tëj làmb ci. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke yonent bi. Te incha Allah gis nga fii roi des arènes incha Allah dina fi dugg, parce que mérité nañ ko. Ñoom mérité nañ ko, lu ñu bëgg la, bëgg nañ làmb, dañ bàyyi métier yëpp ni làmb moom mooy seen métier. Heure làmb bu jotee dañuy dem. Heure bu lu ma leen di jooyal rek mooy récupération, parce que nit ñi bëgg nañ leen bëgg bi nga xam duñ leen bàyyi ñu récupérer. Heure boo ñëwee gis nga yaa ngi fekk ñoo ngi toog, te ñoom rus dañoo wax nit ñi yéen may leen may récupérer, duñ ko wax ba ilaay bu ñuy dee sax duñ ko wax. Waaw, bon loolu nag ñiy ànd ak ñoom aussi il faut ma leen di ñaan ci loolu ñu koy comprendre aussi. Booy ànd ak mbër aussi am heure récupération bu jotee baal ko rek mu dem tëddi, dàq ko sax ne booy dama tëddi, mu dem tëddi pour am récupération quoi. Voilà.
Jërëjëf, bëgg naa ci yow.
Jërëjëf.
Mbokk mi, loo ci bëgg a sànni?
Waaw, man moom lu ma siy sànni bëriwul. Waaw, comme ni ñuy wax ñi rek, comme mbër moom lu mu wax lépp dëgg la. Amaana kii nekkul sax ménagère si moom. Papaam la, magam la. Waaw, te Laurent moom Laurent ñëpp la.
Macha Allah.
Ñun toppewuñ ko ay làmb wala ay victoire ak ay nii. Dañ koy gunge si lu mu bëgg.
Macha Allah.
Ñaanuñu ko Yàlla nag, mais bu doon daanu 100 fois dañ koy gunge. Xam nga la moo tax ñu koy gunge? Nit ku nekk si lu mu nekk nga ko mën a jàppalee bu dee nitam nga.
Macha Allah.
Amaana kii ñu nag moom du làmb. Kon ñaanuñu Yàlla muy jeexee si làmb. Waaw, moom lu ko daan xam na ko, xale bu ndaw la. Fii ñaata mbër ñoo fi ñëw bëre, Tapha Gueye rek doy na exemple. Làmb fàtte woon na ko. Mais xool ko tey ñeewul kenn. Ma amaana lépp lu ñëw rek ñun dañuy xam ne suñu borom la, ndax bu doon bëre ak jàmbaar mooy daan. Kon ñun gëm na ni dimanche bii nii, samedi dimanche samedi bi passé du ñaax.
Macha Allah.
Parce que loolu mi ngi si moom.
Jaajëf.
Mais Yàlla suñu borom mooy maye ndam, ñun dañuy nangu.
Jaajëf.
Di ñaanal Seck Ndaanaan ndam li Yàlla na ko jég.
Macha Allah.
Waaw, mook ay mbokam.
Jaajëf.
Mais amaana nag retour bi nañ ko xaar rek, dina ñëwee beneen anam.
Jaajëf. Jaajëf, noonu la demee. Bëgg nañ leen ñoom ñëpp, di leen wax ne àdduna mu ngi nii, Sénégal mu ngi nii, ñii kenn mënu leen a tàqale, ñoom ñooy ànd guddi ak bëccëg. Aline Gueye papa la ci Laurent Ndiago, lépp la ci Laurent Ndiago. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la wax. Mal attendu nag moo amoon, kon ñoom ñaar ñoo toog seq seen lépp. Dégg nga li mu expliqué lépp rek, ñàkk teew gi ci Laurent Ndiago la nekkoon, yitteem yëpp ci Laurent Ndiago la woon. Kon noonu la demee woon, loolu moo waraloon ñàkk teewaayu Aline Gueye te teewoon na esaat après gis ngeen ko ci lu mu wax. Kon noonu la demee, ñi ngi bëggee mbokk ami internet yëpp, di ko jaajëfal moom Aline Gueye ci lim ñu nangul nii, di jaajëfal tamit Laurent Ndiago. Moom jërul sax ñu koy jaajëf parce que ñun ak moom ñoo far, ñoo bokk lépp. Kon ñi ngi kontaanee mbokk ami internet bi yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ni noonu la demee. Fallou Tall la woon, Dio moom moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf gars yi, bëgg nañ ci yéen. Jaajëf.